Bal ba takkana. Aliou Sall ak jabaram placé nañ leen en garde à vue. Aliou Sall, rakku Macky Sall, ñoo naa fi sànq ne leen police da koo jàpp. Mooy waa DIC ñoo jàppoon Aliou Sall. Ndekete du Aliou Sall kese lañ jàppoon, même jabaram dañ koo jàppoon. Rapport CENTIF moo leen tudd, mooy Aliou Sall ak jabaram, rakku Macky Sall. Jamono mu toll nii nag, Aliou Sall ak jabar ji, ñoom ñaar ñëpp, jamono toll nii placé nañ leen en garde à vue. Ñi ne ay saay-saay. Ndekete Aliou Sall nekkul moom kese moo doon luubal alal réew mi, dafa jël ay jabaram dugal ko ci te nu ñuy luubalee alal réew mi. Kon jàppaleen ni bés bu ñu jàppee Macky Sall, dinañ jàppale Marème Faye Sall. Kon ñu jàppee Aliou Sall, jàpp jabar ji. Jamono mu toll nii nag, placé nañ leen en garde à vue, Aliou Sall, rakku Macky Sall. Libéré leen Lamine Daré Boy Dakar. Mérité wuñu kaso bi, ñii ñoo mérité kaso bi. Ah, li mooy dëgg waay.
Salaamaaleykum. Information, information. Képp koo xam ne Aliou Sall mii ma fi teg dalaa yoraloon 400 000, dem leen seeti ko cyber. Jàpp nañ ko de, jàpp nañ ko de. Dañ koo jëli nag, kenn convoqué ko, dañ koo jëli. Dem leen ngeen toog buntu cyber. Xam naa ne guddi na, mais suba boo leen xëyee, dem leen buntu cyber xaar ko fa. Fa lañ koy séddalee. Fa boo leen demee cyber, boo leen ko jotul, camp pénal ngeen di dem. Kii nu mu tudd, Rëbës. Rëbës lañ koy séddalee, ngeen dem Rëbës xaar ko fa. Mi ngi nii, dama ñëwoon rek wax leen la yéen di doon seet seen 400 000. Seen 400 000 feeñ na de, mi ngi nii de. Nee nañ ko taraj, muy mel ni biir bu daw, kanamam gu rëy ko loosam bu rëy. Man xamul tax famille bi ñoom ñëpp ngande. Koo ci gis mi ngi mel ni mbaam xuux di dox di battar battar, boole tout nag lépp rëy, jàpp alalu askan wi sàcc ko. Wala moo tax famille bii rëy? Ban famille lañu? Ak ji famille jaam lañu, moo tax dañuy ngande rek. Ay jaam lañu, vrai jaam lañu. Famille bii, papa, yaay, doom, ñëpp, Aliou Sall, Aliou kañ ko tuddee lu ndaw la, ñoom ñëpp dañoo pata bisil des na Macky Sall.
Yo, selon les patriotes, Aliou Sall ak jabaram garde à vue, Madiambal jabaram ak ay doomam. Boo leen di def seen ñaaxum, doo leen ko def yéen kese, ngeen épargner seen i njaboot. Xoolee Macky Sall ak Amadou Sall. Yàq nga sa doomu, sa avenir doom rek. Amadou Sall xale la, amoon na avenir, nga dugal ko seen ñaaxum. Madiambal ay doomam ay xale lañ, amoon nañu avenir. Kii tamit jabaram. Lii musul am.
Gannaaw bi ma leen nuyoo, ziar leen. Kii nga xam ne mooy Aliou Sall, tey jii ci alxames ji nee nañ ko coppet yóbbu fële ca DIC pour déglu ko, amal fa audition. Ma ne ko famille Sall wàññi. Gis nga nag, dimbali leen ñu bala faa jógee pétrole bi na ko bokk. Aliou, yow moom yaakaar naa di nga am problème. Yow moom am naa ci tiit lool.
Nañu ànd encouragé ndaw si Fall de, ndax réewu Sénégal bii am na ay bandi yu bleu, yu vert, yu jaune, yu rouge, façon bandi couleur bu ne am na Sénégal. Elle a fait un travail remarquable, nañ ko ci remercier. Aliou Sall ak jabaram ji, dégg naa def nañ leen garde à vue, nañ leen def mandat dépôt direct, ñu atte leen. Te atte bi nag na résultat bi sévère. Gis nga, réew boo ci nekkee, boo bëggee ñu naw la, boo bëggee nit ñi respecté réew mi, da ngeen di doxal dëgg. Te dëgg amul féete, dëgg fépp la war a féete. Voilà, Aliou Sall est un bandit, il a détourné nos milliards, mu def ci lu ko neex, moom ak grand frère am ak ay goram ak soxnaam ak ñoomin seen. Bandit yëpp dañ leen war a jàpp. Merci madame la ministre Yacine Fall, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Waa salaam.
MC Baol, artiste activiste. Aliou Sall, ancien maire Guédiawaye, rakku Macky Sall, ancien président, dañ ko garde à vue, mu ngi position garde à vue, Aliou Sall. Ñun nag leen dong moo ñu intéressé, muy ñun askan wi, mooy ñi luubal suñu alal, pauvre bi ñu nekk, ñi ñu ko teg la ñu bëgg a xam ñan la. Yemuñu ci de 2021 ba 2024, bakkan yi fi tëdd, deret yi fi tuuru, encore dañu bëgg a xam ñan la. Ñun loolu mooy suñu indi. Ñun yéenewuñu kenn kaso, suñu yónneeku ci ku war a tëdd, mais ñun suñu alal, ñun ñu ko jël, nañu xam ñan la, nañ ñu ko woon. Loolu la ñu bëgg, ak ku man di doon nag, loolu la ñu bëgg quoi. Am nañu yaakaar nag ci suñu justice bi, am nañ ci yaakaar, gëm nañ ni lum ci man dina ko def ngir loolu leer. Aliou moom garde à vue nañu ko, ginnaaw bi ñu ko demee jëli këram tey di ko diglu, mujj nañ ko garde à vue. Ñun loolu dong la ñu bëgg. Ku man di doon, Samba, Demba, Nogoy, Awa, ñun nañu xam ni ñii ñooñu yóbbe musiba mbàbba mu kumba mi ñu nekk ñun, mooy Sénégal métti gi mu métti, nañu xam ñi ñu ko yóbbee. Loolu kese moo ñu intéressé, du leneen.
Asalaamaaleykum.
En tout cas, tey la alxamis, muy 9 fan ci weeru octobre bi ñu ne, et je pense que les choses sérieuses viennent de commencer, ndax nee nañu section des recherches jëlee nañu Alioune Sall, yóbbu nañ ko. Donc xam naa du ñàkk nag ay l'enquête yu takku moo am ba loolu war a mën a am. Waaye nag defe naa loolu du mbetteel ci ñun. Ce qui est important mooy justice def liggéeyam. Tappale bi ci réew mii dafa war a jeex. Les voleurs, leur place c'est la prison. Te Mansour Faye, fàttewuñu la de, ñu ngi ñëwaat round two.
Sama gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziare, dongab dongay ziar ñëpp. Gis nga leen naan àdduna bul la day tourné, dëgg la de. Alioune Sall daf fi ne ku ko waxum dana ko gëm moom. Alioune Sall garde à vue hii, loolu gëmu ko woon, yaakaaru ko woon ci àddunaam. Karim Xrum Xàq fu mu nekk moom mi nga xëy ne dem na ba ci Alioune Sall di ko balu àq, naan ko liñ la doon jiiñ ak liñ la doon nangam ak nangam nangam, te koo xam ne yow yoon sax ubbeegul ay mbiram. Xam nga li may wax ci ñàkk xam-xamu Karim Xrum Xàq ngoog, koo xam ne yoon ubbeegul sax ab dossier, ngay dem di ko balu àq, di jéggul, di wër fu ne nag, mel na dafa nekk ci tabaski. Xamal leen ko ne ñun nekku ci tabaski, nekkoon ci korité, fu nekk mi ngi fay dem yi balu àq, te maam gàcc gii dong ko fay dalati sa caaxaan yi bàyyi ko. Alioune Sall, xam nga ne yow man jàppoon naa ne yow doo taxaw dig, doo fa taxaw benn minute, doo fa taxaw. Xam nga taxoon ma jàppoon ko lan ma waxoon, ndax yow yaa taxaw fii naan pétrole bu génnut ba xam kenn mën na ci am dara. Ah, pétrole bu génnut kenn mënu ci am dara, ba pare ab rapport épinglé la yaag su soxna ay ca. Gis nga seen tappale yooyu ngi nekkoon, nguur gi nekku ci de. Jub jubal jubbante ci la nekk. Beneen bi génnoon nga fekk kaamil teg ci naan nangam di giñe ko waata ko defe, jëru ko woon di. Waaw, loolu jëru ko woon di, comme que yow nee nga yow pétrole bu génn mënu ci am dara. Def nañ seen tappale yooyu nit ñi xam bu fekk yéen def ngeen ni contrat bu yàgg ba kenn ko ne mooy loolu. Ah, di caaxaan defe ne day ni fooy réew mi. Ay ca yow koy waxal loolu enquête kay dem ñibbi, loolu kay mooy yoon. Comme que loolu dong la, waxal loolu enquête kay nee leen maanaam pétrole bi mënuma ci am dara parce que génnagul. Ay ca seen caaxaan yi, seen tappale gi ngeen nekk bàyyi ko. Mbooleem dossier boo xam ne Macky Sall tegoon na ci loxo dana teggeeku. Gis nga nag ñun Sénégalais laay waxal, nan jàppale gouvernement bi fi nekk. Gis nga bu leen jàppalee, billahi loolu ma sa naqari dana nu neex. Tey nag gis nga mbooleem looy tabax dana métti bala nga caa dugg. Yow mi tabax benn néeg, yow mi tabax ab saal, yow mi tabax nangam, yow mi tabax kër, yow mi tabax, maanaam tabax ba day métti ci yow. Waaye nag bis dana ñëw nga dugg ca, te boo ci duggee da nga fàtte lépp lu métti woon. Jamono ji nag dana métti ak ñun ñëpp, Sénégal gépp lay métti, parce que it ñun dañoo tëmmut loolu. Jub jubal jubbante bii balaa bii dañ koo xamutoon. Kon nag nan góorgóorlu jàppale leen ci, parce que lii ci la Sénégal doxe baax ba faw, wala mu doxe ci ñàkk baax ba faw, parce que réew moom yi ko yor mooy jub jubal ak jubbanti. Lii boo ko génnee ci diine mu jeex. Waaw, ñett yi boo ko génnee ci diine, diine day jeex tàkk. Comme que ñii nag loolu lañ fi teg ba pare nag, ñoom seen bopp ñoo njëkk def ay sacrifice seen bopp, mboolem lu leen fay wala mboolem loo xam ne budget la boo xam ne doon nañ ko dundee ñu wàññi ko. Kooku nag wax dëgg Yàlla ñun Sénégalais ñoo leen war a mën a jàppale. Ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu wuti ay xëy, kenn ku ne la nga nekkoon da nga jàpp ca, bañ naan na ma nguur gi jox liggéey. Comme ni ma ko waxee woon, gouvernement mënut a jox ñëpp liggéey, waaye kenn ku ne la nga nekk mën na caa fekk dooleel la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Alioune Sall nag tey jii moom ku nekkoon maanaam nii dana mas a demee nii, mu ne la déedéet.
Maanaam sa pôle avocat boobu la la Sénégalais yi di wax comme ñi nga àndal. Abdou Karim Gueye Xrum Xax, amati nga liggéey de. Ka nga baaloon àq mu nga ca bureau ba, yaa ngi dégg, amati nga xëy. Kon ka jéemoo def ni sa morom yi ut daan doole, jéema ut loo def. Yaa fi nekk di défendre sàcc yi. Bu subaa nga xëyaat ci média yi, xam nañ li ngay waxati. Ousmane Sonko la garaawul, ñun comprendre nañ programme Sonko nga mooy xol bu naqari. Maanaam man damay xool ba ci yàgg, dama naan xeeti nit yi ñu Yàlla joxoon ñun 2021 ba 2024, depuis ñun nguur gi li mu fi ne yëpp, tële ngeen njàngum alxuraan, boole soog ñeme ngeenub jël, boole koog man buñ jàppee kenn léegi jabar ji day dugg, doom ji dugg. Maanaam damaa yaakaaroon ni Sénégal dafa doonoon seen moomeel quoi, ngeen daganal diggante bi di sëy ak moom. Heureusement ba doom mujj cee sosu, ndax avant doom di sosu Sonko góorgóorlu na ba doom ja soqeeku ci. Ndax yéen dañoo dem ba xam ni réew mii ni maanaam tey bu Ousmane Sonko ñëwul woon tas sëy bi, sëy seen digganteeg Sénégal, sëy bi ngeen doon sëy, bu ko Ousmane Sonko tasul woon, ñun ñoo ci nar a dee. Ñun ñoo doon xëy rek jekk saay ñu ni ñu Sénégal moom yéen moom jaay nañ leen lépp, jeex na.
Sa avocat di la défendre, amul leen lu mu lay défendre, naan ah, réew mi dañuy bañ ko doon milliardaire, réew kay dafa war a ami milliardaire. Déggal wax jooju noonu, mel ni ay dof ngay wax. Xanaa milliardaire boo koy doon di nga ni société bii la am, si lii laa ko liggéey, mais daal homme d'affaires laa rek, war naa doon milliardaire, si wàllum suuf laay yëngu. Nga créer sa entreprise, nga actionnaire, sa soxna nga naan. Man damay toog ba ci yàgg, dama naan ñii est-ce que ay nit lañ? Xanaa am réew ku bu dee ab yax la sax nga koy seeñu sax, di nga si bàyyi ab dog sax, bu ñu ñëwee ñu am lu ñu lii. Yéen a gënoon a xam ni état bi bu ñu lijjantee forum investissement fii Sénégal bi ba téye benn koppar, yéen xam ngeen ni seen kaw lañ jëm. Man damaa bëgg nag Jomaay defaat beneen forum fii APR la war a def, fii APR la war a defaat, ndax bu ñu leen booster, yéen mën ngeen a yoraat économie bi li des ci mandat bi. Ngir Yàlla libéré leen réew mi, ngir Yàlla, réew mi sonn nañ, libéré leen. Bu leen ñëg li Abdou Karim Gueye di wax naan bu leen ñëg, ngay Yàlla jéggalu leen rek, ñu jéggal leen, ngeen jël alal ji ngeen delloo ñu ko. Waaye xeetu nit ñi ñoo soxor cim réew.
Tafaddal ma faddal sama gars yi, jaar naa leen. Alioune Sall ak jabaram ñu ngi en position de garde à vue pour blanchiment de capitaux. Alioune Sall ak jabaram. Tudd nañ fi aussi Madiambal Diagne ak jabaram ak ñaari doomam. Madiambal daw na ba léegi ñëwagul. Tudd nañ fi doomu ancien président Macky Sall muy Amadou Sall. Tudd nañ fi aussi doomu ancien premier ministre Amadou Ba. Lii aussi day wane rek ni nii ngeen yore woon Sénégal, nii ngeen yore woon suñu réew mi, dañ ko jëloon def ko affaire famille, jël suñu xaalis, suñu koom-koom di ko tong-tongee. Ñun nag li ñuy sàkku bëriwul: justice na def, na dem jusqu'au bout. Moo xam doomu ancien président, moo xam doomu ancien premier ministre, moo xam doomu DG, moo xam doomu premier ministre, lu ci waay laale na justice dem jusqu'au bout. Parce que yéen mënu leen dénk am réew, ngeen yaakaar ne seen titre foncier yi, seen titre foncier wu waajur la wala seen titre foncier yu baay la, ba ngeen jël suñu réew mi def ko affaire famille, dugal seeni doom, seeni jabar. Voilà, mu ngi nii, voilà résultat baa lii rek moo taxoon ngeen di rey seen bopp kani président Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye du yëg si au pouvoir. Mais li Yàlla def, mbindeef mënu ci dara. Te nag fi ngeen jaaroon ba lekk suñuy milliards, di ngeen ko gox bu soobee Yàlla.
Sama gars yi, maa ngi nuyu di leen ziare, donga dongay ziare ñëpp. Alioune Sall, rakki Macky Sall, jamono jii may waxe yéen, dégg dem na ba këram jëli ko moom Alioune Sall. Gis nga lu yëngu la ko yëngala ko ëpp doole. Macky Sall fan yépp muy génn, moom xam na li xew. Gis nga gouvernement bu Sénégal yu bare bare dañ koo raxas. Bari na information yu Macky Sall yi am yoo xam ne ci gars yi rek lay jóge, Yàlla xam na ko. Gis nga fu bare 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 dañ koo raxas, Yàlla xam na ko. Parce que Macky Sall bi mu commencé génn rek laa xam ne am na lu bare bare luy xew. Alioune Sall nag jamono ji moom la Idrissa Seck waxoon ne maam na ko coppet dig, nee na ko coppet yóbbu di ko déglu. Alioune Sall nag moo taxawoon fii, moom wax na gaa yëpp ragal Ousmane Sonko, waaye ndekete yooyu nag moom moo ko gën a ragal. Nee na képp ku ne la ñemee nag Ousmane Sonko waxut dëgg, moom Alioune Sall moo ko wax. Parce que Alioune Sall, maanaam ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, dafa nekk ci loo xam ne li Jumaay waxoon ne yéen a taamu palaat bii nga xam ne mooy jub, jubal, jubbanti, ne Sénégal yéen a ko taamu. Moo tax Sénégal yu bari fi ne ñu ngi jooy: waaw, lu tax ñu may def nii, lu tax ñu may kii, ah man ma bokk fi, yooyu yëpp nekku ci. Maanaam palaat bi ñu taamu moo métti, muy jub, jubal, jubbanti, te loolu feek amut am réew du dox. Léegi nag Macky Sall ci boppam, Antoine, Macky Sall, Antoine ak Mame Mbaye Niang, ñett ñi moom dañ leen war a déglu ci li xew Sénégal lépp. Ñett ñi moom boo leen jàppoon rek mu ñooy cerveau bi moom, ñoom xam nañ li fi xew lépp, xam nañ ko. Kon maam yoon dafa war a def liggéey ci ñooñee, dafay lu am solo. Kon Alioune Sall moom jamono jii ma wax ak yéen moom ñu ngi koy déglu moom kenn waxatut ay waxam moom. Moom képp laa mos a dégg ci politicien ñu naan amel na ma nangam ci xaalis. Kon nag comme amee loon bay bu nga dem dégg ne ko ameel na ma. Gis nga gars yi fi ne, billahi wallahi wa taala, lii ñu nekk nii ku leen ci jàppale, réew mi dana dem foo xam ne maanaam mboolem réew yenu rawoon ñun dana leen rawaat, parce que ñi ngi wutal gone ay liggéey. Waaw, yow 11 000 personnes yoo xam ne wutal na leen liggéey benn ñëw ak léegi, ah ak yu bare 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 yoo xam ne jamono ji ñu ngi koy def. Parce que xoola étage yi ñuy nangu, xoola yow ñu ne kenn nit moo man nangami étage, nangami nangam. Te beneen bit créer leen waroon andi, créer moo man ci yu bare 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 dara. Parce que li tax créer moo man ci yu bare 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 dara, maam créer dinaan la sa alal ji fan nga ko jëlee, layal ko. Xam nga yow nga yor ay xëy, yor ay milliards yi milliards yi milliards, noo koy layale? Créer ci boppam ngeen war a indiwaat ñoom ñëpp, ngeen woo leen, parce que nag du yoon kenn nit ku yor ay 200 milliards, 300 milliards, 400 milliards, ah ñu naan kii moom moom immeuble nangam, kii moom moom nangam, te boo xoolee liggéey mënu ko ci am.
Boo xoolee liggéeyam moom munu ko ci am, moom ci boppam xam na ne munu ko ci am. Kon CREI moo mën a jàpp gaa yii, mais parce que lii ngeen leen jàpp mënuñu leen jàpp de. CREI moom daana sa alal jii foo ko amee, noo ko amee, nga layal ko. Boo ko mënta layal, ñu tekki loxo, parce que mooy yoon. Ab fonctionnaire bu yor ay milliards, loolu ban réew la am? Ah, loolu tax réew yi du dox. Palaat bii daal di jubal jubbanti nanu andi waatal CREI. Boo defee boolem gaay yi moom dana leen jàpp, te ñett ñii nag nañ leen andi. Waaw, Aliou Sall moom jamono ji ñu ngi koy déglu,